Fii ngi nekk nii, ñaari néeg yi, benn bi moo nekk nii, bi des mooy fii sëriñ bi nekk, waaye bii moo nekkoon sëriñ bi nga xam ne bu fi masaan ñëw fi lay féete. Cheikh Amadou Fadal. Néeg bi nekk nii, tabax bi bàyyiwu ko fi, ñax la woon càkkar bi, waaye bi ñu tiim nii, bantiroon yi ak ni forme bi dara changé wu ci. Ñax mi lañ dindi ak dénk ak laatu yi, waaye carcasse bi, bantiroon yi moom nii mu toll la meloon. Barab bi it fi mu nekk yokkuñu ko, wàññiwuñu ko. Fii la nekkoon nii, fi la daana fi ñëw bu ko soobee, daana fi yendu, daana fi fanaan. Moo xam ne daal barabama woon ci daxaar gi it, ci sababoo la fi nekkee. Wax nañu soxna benn Fadlu mi nga xam mooy ab taawam, bu fi masaan ñëw, am na yoon yoo xam dana ànd ak moom ci yim ko daan toppatool, moo koy xewloo ci suba gi ci desit yooyu. Ci la daxaar gi sosoo fii nga xam ne fi la ko bàyyee. Loolu mooy barab bi nga xam ne barab boo gisee ñu bàyyee ko nii, sëriñ bi dëkku fi, da ko bàyyee ngir ñu koy barkeeloo, muy barabu ñaanukaay boo xam ne jàpp nañ ne lu fi waaye nangu ñaan mu nangu, ndax njabootu sëriñ, ni ko sëriñ waxee, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak seex Sëriñ Tuubaa yi ëpp fekk nañ Sëriñ Faliilu, te ku fi ñëw ñëw nga ci barab bi. Kon barab bu tedd la.
Fii ñu nekk mooy Touba Mérina, di dëkkub Alaaji Fallilu Mbàkke, doomam ji ñuy wax Sëriñ Bachirou nekk fi ci ndigalam. Bërëb bi ñu taxaw nag mooy bërëb boo xam ne ab teen la bu fi ne, boo xam ne Sëriñ Fallilu moo ko fi defoon ci ak nekkam ci jamono ji mi doogu sanc dëkk bi.
Ndax dëkk bi mi ngi ko sanc 1949, ak donte amoon na ndigal ci sëñ bi ca 1909 lañ wax ne ci la ko sëñ bi waxoon ne ko sa borom nee na sédd na la pàkk bu ñu daan jege. Booba nag la fa tàmbaloon di ñëw di fi fekk si kilifa yi fi newoon te bokkoon ci njabootu sëñ bi, ñu sëñ Mabanji Njaay, sëñ Mbir na Njaay ak ñu mel na ñoom ñu bare bari. Ba 1948 nag ci lay doog a ñëw sanc dëkk bi, def fi daara. Bi mu sancee dëkk bi ba noppi nag, xam nga dëkk ak ndox ñoo baaxu ànd, waaye li ci ëpp xamee wuñ ndox jiitu dëkk. Moo tax ginnaaw ba mu sancee dëkk bi mu yittewoo woon ndox, moo waral mu defoon fi teen bi. Bi mu ko fi def nag, jaar na ci yoon yi ñu war a jaar ci jamono joojee, ngir ne am na ku fi nekkaloon état ci booba, jaaroon na ci moom, sàkku ci moom ngir mu defal ko fi ab teen, waaye dafa mel ne kooku da koo gàntaloon. Bi mu ko gàntalee nag, mu daal dem ci kilifaam ca gouverneur ca Ndar, sàkku ko ci moom, mu xamal ko ne ko yow kat li nga bëgg baax na, waaye dañ lay may lu ko gën a kawe, mooy ab teen nga bëgg, waaye ab forage lañ lay may. Bi Yàlla dogalee matériel forage bi ñëw tege ba noppi, ba sëriñ bi gis ko, dafa wax ne waaw baax na de, waaye teen laa bëggoon, dañ ma ko defal ba noppi doo ko def, doo ko defal ci teen bi, doo ko def forage bi. Nga xam ne matériel forage bi tege na ba noppi, ñu doo ko dem wuti matériel yu mën a defar teen bi, def teen bi ba noppi. Biñ gasee teen bi ba noppi nag, dafa wax ne nañ ko tànqal ndox ca Aynu ca Touba. Bañ ko tànqalee ndox, mu andi ko, moom ci boppam moo ko sotti ci ndox mi. Da waaw, moom Sëñ Fallu moo ko sotti ci biir teen bii, daal di wax ne waaw def naa ko muy Aynu, te noonu la ko tuddee it, def naa ko muy Aynu, la Aynu man mën na ko, waaye it fagul na leen ci du mas a jeex. Loolu lii firnde li mooy léeg-léeg danañ toog jamono joo xam ne dëkk bi dana manqué ndox, forage bu yàqu yi ci aju, mën nañoo toog lu ëpp 3 ba 4 weer yoo xam ne dëkk bépp ci la ñu root, te dëkk te commune bi yaakaar naa mat na 45 villages, ñëpp ci teen bi la ñu root te sax du yëngu. Li ciy firnde rek mooy ñun ñëpp xam nañ diggante sapeur pompier ak ndox. At yi jàll am na lu mel ne am natt bu fi xewoon, mooy ak gone gu duggoon ci teen bi, bi sapeur ñëwee di ko génne, biñ génne dañoo wax ne biñ tàmbalee liggéey ci lii ba tey mosuñoo gis ndox mu di toll teen bu ñu amee ndox, mosuñ koo gis, ndax lu mu gàtt gàtt am na 6 mètre ci ndox. Xam nga loolu kon tawfeex la joo xam ne sëñ bi moo ñu ko faggul. Kon teen bi teenu barkeel la boo xam ne Aynu Rahmati la ko sëñ bi tuddee. Wax na it ne lépp lu ndox moom man ci la ko man. Teen bi it bu ma juumut sëñ bi mi ngi ko gasoon 49 50. Damaa teewul ban la ci dëgg, waaye ci diggante ñaari at yooyu 49 50 ci la ko sañ, ci la ko gasoon, ndax 48 la sañ ci dëkk bi.
Lee ngeen gis mooy forage bu Cheikh Mamadou Fara bi mu fi defoon 1949 ba jàpp 50, am na sax ñu wax ne 51 moom la ko fi defoon waa dëkk bi wala ngir tund wi. Lii ngeen di gis moo doonoon château d'eau lañ koy tuddee, maanaam ndox mi fii la daan ñëw ba fees di jox fële ñu jaar la doon jox, mais bu ngeen xoolee dafa suulu léegi, dafa suulu, mais moo doonoon mbalka mi nga xamee ne nii nag yeeg xar yeeg tund wi yëpp boo mosaan ñëw ci ay jamono bi ñu gënee nekk tout tànk ñun fii yëpp ñu taxaw ñun daaw nit daaw fi mën a egsi ngir ay nag, ay giréem, ay xar ak lépp loo xamee ni daa war a mën a naan ci ndox mi ci diggante bi lan daan naane. Buñ tourné nii am na as tabax su ngeen fay gis, ñun doomu aadama yi dëkk ci dëkk bi foofu lañ daan roote di ko yanu ci ay paan di yóbbu ci dëkk bi ngir mën koo jariñoo comme ni ñu amee ci yenn dëkk yi. Lii nag bu ngeen ko gisee nii doxatut, waaye nag ba tey yàqugut ndax liggéey bu dëgër la. Lee ne ci sama ginnaaw kenn du ko tudd, fi la machine bi nekkoon, fi la teen bi nekk. Lee ab teen la buñ li ngeen gis mu génne ndox mi moom lañ ko daan utiliser, waaye lii ci suñu ginnaaw dafa ànd ak machine moo koy génne def ko fii, fii doo ko jox dëkk bi ci xar yi ak doomu aadama yi ñu ñëw root ko yóbbu ci dëkk bi. 1950 ba 51 moom la bënnoon. Jamono ji nag bi ñu demee ba ngeen baal ma date boobu moom xaw na maa rëcc bu ngeen 96 léegi ngeen gis ci côté bee mooy forage bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Bachir mi doon waxtaan sànq moom moo ko fi def, ndax tamit sëriñ bi bi mu sancee Touba Mérina moom la fi defal, maanaam moom la fi andi ngir mu féetewoo njaboot gi fii ci tundu Njëgeej. Bi mu 96 ak léegi nag bu ngeen duggee ci kër yi fi ñu dal Fu ngeen dugg rek, bu ngeen ubbee robinet, da ngeen gis ne dana xelli, donte du ndox mu neex, waaye ndox mu am solo la. Serigne Bassirou moo ko fi def. Jamono ji saa buñ jaaxlee rek, buñ defaatee machine ci forage Cheikh Mamadou Fadal bi, dafay xelli ndox. Doon na bët boo xamee ne ni boo ko doon xool xóot na lool, waaye musta yëngu lu yéeme. Naa nañ ci ay at ba nii nii bu yàggul biñ ko bëggee defaraat, biñ xoolee fi mu yemoon rek la yem. Li tax ñun ñëpp ñu jóg am na fi. Yal nañu sëriñ bi nangul te may ñu nag ñu wër dëkk sëriñ bi yëpp, ñu ñëpp ñun ñii kenn bañ a manqué, te ñu yokk bu baax, ñëpp yokk. Yàlla bu kenn feebar. Jamono ji ginnaaw maa ngi wax te am naa ndigal, bàyyi leen may ñaan rek ngeen wax amin. Yàlla bu kenn feebar. Projet yi góor ak jigéen, yàlla na ñëpp mottali. Ku feebar yàlla na nga wér. Soxna yi yàlla nañ am ay borom kër yu leen attan ci niñ ko bëggee ñoom. Góor yàlla yi yàlla nañ am ay soxna ci niñ ko bëggee. Ñi am yàlla nañ dolli ba yam fañ war a yam te niñ ko bëggee. Barke Cheikh Amadou Fadal. Salaamaaleykum.